فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla boole jéggal, di ñaan sunu borom Yàlla nangul leen ci weer wi nga xamante ne ci lañu nekk di shahru Ramadan al mubarak. Tey jii doon sunu juróomeelu yóbbal ci weer wi. Incha allah ñu war a dugg nag ci kañ lañu war a tàmbali koor gi. Waxoon nañ ko sunu bind bi weesu, koor moom ñoo ngi ko tàmbalee, ñoo ngi ko war a tàmbalee ci 29 ci Shaabaan. Bu ñu xoolee gis ne weer wi feeñ na, xëy suba ñu woor. Wala ñu xool ci 29 ci weeru Shaabaan gisuñu, ñu matal fanweer, bu ñu xëyee ñu woor. Xadis bi dafa leer: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata shahbana 30. Sallallahu alayhi wa sallam nee na xool leen ko, boo leen ko xoolee ngeen gis ko, woor leen, woor leen ci boo leen ko gisee, dog leen ci boo leen ko gisee. Bu fekkee ne nag dafa lëndëm tey asamaan si neexut, ngeen xool gisu leen, matal leen fanweer. Kon loolu leer na. Kon bala ñoo woor dañuy dem ba Shaabaan am 29, ñu xool. Bu fekkee ne Yàlla dogal na ñu xool ci bis boobu ñu gis, bu ñu xëyee suba mooy benn fanu koor. Bu ñu xoolee gisuñu, ndax li tax gisuñu, fa in ghumma aleykum moo fa ne, asamaan si moo leerut, dafa am ay nuage, lëndëm la. Yonent bi nee na fa akmilu, matal leen rek Shaabaan, boo leen xëyee ngeen woor. Kon loolu leer na, leer goo xamante ne leer gu am solo la. Léegi nag gis gi tamit dafa jar a taxaw tuuti. Gis gi bu dee ci ngiru imaam Malik, ñaar ñu maandu ñoo ko war a gis. Ñaar ñu maandu buñ ko gisee wax la da nga war a woor, wala ñaar ñu maandu ñooñu jëlee ko ci ñaar ñu maandu, maanaam ñaar ñu maandu ñi gisuñu ko, waaye ñaar ñu maandu ñoo ñëw wax leen ñun kat gis nañ ko, kon yéen da ngeen di woor. Wala mbooloo mu bari xool, mbooloo mi yëpp gis ko, wala mbooloo moomu gisu ko, beneen mbooloo moo ko gis ñëw ci mbooloo mi ne ñun kat gis nañ ko, kon kazalika ba léegi dañuy woor. Bu dee ci ngiiru imaam Malik. Bu dee ci yeneen ngir yi ku mel ni Shafi ak Ahmed, ñoom dañuy wax ne sax benn nit rek bu ko gisee ñoom doy na sëkk ñu sukkandiku ci kooku ñu woor. Kenn ku ne nag ak dégginam ci li nga xamante ne mooy xadis boobu. Waaye ñun ñi nga xamante ne nag daanaka Sénégal gi ñi ëpp ñi fi ne ci ngiri imaam Maalik la ñuy sukkandiku, lii lañ ñu jàngal. Bu ko ñaar ñu maandu gisee, wala ñaar ñu maandu ñooñu jëlee ko ci ñaar ñu maandu, wala mbooloo gis ko, wala mbooloo moomu jëlee ko ci beneen mbooloo, kon war nañoo woor. Kon jàpp naa ne kon jafe-jafe wala problème wala xëccoo wala ŋaayoo wala xasante warta am ci lii, ndax kenn ku ne la ko doy rek lay wax. Abu Hanifa Moom wax na ne sax bu ñu xoolee ci 29 mu leer, moo xam kenn moo ko gis wala ñaar ñu maandu, dañuy woor. Bu lëndëmee ñu xool ba xam gis na ne lëndëm la te kay mënu koo gis, ñu matal li nga xamante ne mooy 30. Su ko mbooloo gisee ñu woor. Kon daa mel ni moom tamit day sukkandiku ci fële. Kon léeg-léeg kenn ku ne ci école yi nga xamante ne ñoom ñooy jàngale, lu ci waaye wax rek na nga nangul sa moroom. Kii bu ne man fii moo ma doy, nii laay sukkandiku, yow tamit nanga ko dogal ngant, yow tamit fa nga nekk moom tamit mu dogal la ngant. Loolee bu amee rek jàpp naa ne benn jafe-jafe du am, benn xëccoo du am. Waaye yal nu Yàlla nangul, nangul leen, defal ñu tawfeex, defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.